Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu Yàlla la woon, doonoon ko xam Yàlla, tudde boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi. Xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub Yàlla la, Yàlla moo ko moom, te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe, te kenn waru ko caa diiŋat. Naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam, la mu cay leeral mooy Yàlla ku xereñ la, te ko xereñ du def dara ci ludul xikma. Loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébbal ko suñu boroom. Yàlla di dogal, di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe, te du ko jàmbat, du wonk, du ko diŋatit. Doon ko nangu dogalub suñu boroom, doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna. Lu ne rek mu fas ca ni Yàlla mooy def lu ko neex. Lu mu doon rek da ci daan di gis xikmam Yàlla, te mooy xereñuk suñu borom. Loolu moo waral mu doon ko dundu ci xel mu dal, dundu doon ko set ab xol, dundu doon ko ànd ak sagoom. Jëkk muy feeñ ci Sénégal, Sénégal dafa daj kapp akum pox, daj kapp ak i caaxaan, daj kapp ak yudul noona, daj kapp ak sàggane diine, daj kapp ak ndamoonte ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, woo leen ci sellal ak jaamu Yàlla, woo leen ci wéetal Yàlla, woo leen ci bàyyi ay bidaa, woo leen ci jikkowoo jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tudde personnalité, doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe, doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom, doon ku am ab yëg-yëg, doon ku dëgër ak nammeel. Loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom, am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëm ci Sëriñ Tuuba. Nan la meloon? Sëriñ Tuuba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay, gàttul bañ naan ak ndaama la, waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la. Mu doon ko woos aw yaram, waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la. Ku ko gis da nga xam ni dafa dundul, dafa lekkul naanul, waaye bu dundoon ku am jëmm la. Mu doon jëmm ju xeereer, bu daan doxit day dox dox bu gaaw, doon ku sawar, doon ku rëy am xel te yaatule ko, doon ku am ak yëg, doon ku set ci aw yaramam, waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol, waaye set ci béréb bi muy toog. Dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaala ak sommoor, te kaala goo xam ni kaala goo mooy kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi. Mu daan sol col gu weex, di kaalawu kaala gu weex, di sol dàlli karbat, dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der. Mu doon ko set ab xol, doon ko amuk ñeewante ci nit ñi, doon ko amoon yërmande ci ñoom, doon ko sawar moom Sëriñ Tuubaa.
Mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu, dafay dox jawal rek fi mu jawal. Bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bët jëmm jëpp. Doon ko bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg boroom xam-xam yi adab yi, bëgg woykat yi, di leen jegeñal boppam. Mooy kan? Mooy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah. Habibullah mooy Maam Balla, moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay. Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri, moom lañ daan wax Maam Maram. Maam Maram moomu baayam mi ngi tudd Habibullah, mooy Maam Balla mu mag miñ tudde Maam Balla mii. Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammad al Kabir. Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd. Saïd di doomi ku ñuy wax Usmaan. Seen maam mi ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbàkke, nekkoon ca Fuuta Tooro. Ay tukkulóor lañ woon, waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it. Boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ñi, ci xabila gu ñuy wax alu Muudi Nalla. Alaaji Cheikh Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof, wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen. Ba mu fa wàccee it, la mu daan liggéeye mooy jàngale ak di bay, di fàggu dund bu lew ci bay, di jàngal nit ñi diine. Waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñépp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam. Mbokk yam bokkal, ñenn ñi dañoo dem Mauritanie, ñenn ñi dem ba ca suufi anglais. Ngeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur maam Maaram toxoo ñëw ñangeen ca Gébbal. Ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat 10 at di jàngale di bay. Ba buur ba Jolof bu ñuy wax Bargël ma fenti ñang doyloo ko, may ko rakkam ju ñuy wax Aram Ñang. Aram Ñang moom yi moo jur sunu maam Maaram Muhammadul Xayr. Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xasin, mooy 1111. Mi ngi jànge alxuraan ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib, te mooy maam Balla mu mag ma. Maam Maaram moo sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon Kokki magante wuñu lu bari, ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu ci atum day xasin, te mooy 1114. Mu mel ni Maam Maram da koy mage lu toll ci 3 at. Maam Maram ci baayam la jànge alxuraan. Bi mu jàngee alxuraan ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey, nopp lu wujji borom. Noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam, jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang. Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon, ñu di ko wax maam Masamba Caam. Masamba Caam moomee fa la doon jànge xam-xam, fa la daje ak sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci maam Masamba Caam moom itam, ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. Naka noonu Ma Lamin Saar mi sañcoon caarin jàmm gi ba tey foofu la jànge, ñoo fa daje woon moom itam mook Maam Maram. Foofu la Maam Maram jànge ba jeexal xeeti fànni xam-xam yu bare bare. Ma Lamin Saar moom mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre, mu doon mbokk daaraam, moo sabab sanc gi njabootuk Maam Maram sanc fii ci Mbàkke Bawal. Bala ñoo ñëw ci gane àdduna ak sëriñ bi danañu ko leeral incha allah. Wax nañu ni Maam Maram diir bi muy nekk ci Maam Masamba Caam moomu dafa boole woon jàng alxuraan, di jàng ak di ko liggéeyal. Am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga.
Loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo, sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje, muy dafa wax ni pënd bi wéy na Mbàkke, te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke, ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal. Bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag, ci la takkaati bagaasam dellu Jolof, sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka. Ba mu ko sancee foofee la denc soxna, mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang. Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. Benn doom bu góor bi mooy Ibrahima Awa Ñang, ñaari doom yu jigéen yi, Ibrahima Awa Ñang mooy maami waa Mbàkke Dimbu. Dafa daan jàngale ci ron ak dimbu, dafa jàngale alxuraan, ñu di ko askanal ci dimbu googee, moo indi Mbàkke Dimbu ji. Ñaari doom yu jigéen yi, kenn ki Asta Mbàkke la tudd, ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe. Naka noonu beneen doom bu jigéen bi ci des tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala. Wax nañu ne dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom. Naka noonu Maam Maaram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk, moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata, mooy ab taawam, ak Cerno Farimata. Dem Buso bi jël fa soxna Buso, mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy maami Maam Jaara, moo jur Maam Astawaalo. Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. Naka noonu mu dem Mbayeen Cas di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay, moo jur maa Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax. Naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay, mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. Naka noonu Aysa Kan moo jur Maam Balla mii caatum Maam Maram. Aysa Kan moomu dañoo wax ni amoon na fa lu mat 10 doom, ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des Maam Balla moo ci dund, mooy fukkeelu doom ba. Amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob, mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Xaddi, mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari. Li sabab njabootug Maam Maaram nekk Mbàkke Bawal